Bu baax ak Mame Mariam Bukhari Fall. Maman, yaakaar naa loolu am na solo, mais dama bëgg ñu taxaw ci li nga xamante ne nii Pape Alé Niang. Donc gis nañ mu génn wax ko ne 6 jours avant Macky Sall di dem, dafa waxtaan ak li nga xamante ni mooy benn société bu nekk Arabie Saoudi. Ni ñu koy wax ci wàllum koppar lu mat maanaam 700 000, li nga xamante ni moom mooy millions d'euros. Naam.
7 millions d'euros.
7 millions d'euros. Donc également gis nga li nga xamante ne moom mooy sénégalais yi ñu ngi koy laaj ba xam loolu bu arrangé Sénégal dañ koy valider wala dañuy ànd li nga xamante ni moom mooy loolu Macky Sall doon signé li nga xamante ni moom mooy dëkk benn société bu nekk Arabie Saoudite. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, parce que loolu moom gis nañ fi, c'est fréquent avant muy dem ñiy embauché ñi nga xam ne dañu signé ay contrat. Loolu moo warul mën a nekk, parce que am na ci loo xam ne boo demee ba war a dem rek, man gis naa ne Diomaye war na mën a dindi loolu, parce que waruñ signé ay contrat boo demee ba yow la nga war la woon sa askan muy dañ laa dénkoon ndénkaane ba dem ba ñu jël lañ la dénkoon war koo jox keneen. Kon waroo dem ba war a dem di xaatim, parce que loolu tam ci jalgati yoon la bokk. Am na ci loo xam ne ci décision Diomaye rek lay nekk, parce que am na ci loo xam ne warul nekk. Mooy li ma wax, dañoo jël réew mi yëpp tayle jaay sénégalais yi daanaka, parce que ñun lu ñu war a dundee ak lu ñu war a yor, doomu sénégalais yi tey waroon mën a investir, ñu jox leen ko. Bu ñu demee bay signé ay contrat yoo xam ne xëy na ñun arrangé wuñu, wala xëy na buñ ko defee ñun du Mais loolu am na ci loo xam ne Abdou Khoudia lii rek la ñu wax, mais am na lii ak leneen loo xam ne mënuñ koo wax, parce que lu mu gën a yàgg rek mbir mi gën a leer.
Tout à fait. Bay waaj a dem.
Am na ci yoo xam ne warul nekk, warul nekk vraiment.
Est-ce que yenn contrat yooyu, comme ni nga wax, dañ cee war a jug buñ ko d'accord wala ñu signé ko bàyyi ko fii, mënul andi jafe-jafe président bi nga xamante ne?
Non, yaakaaruma ne war na mën a indi, parce que kii signé dafa war a dem. Donc ñoom ñi ñuy signé ndool contrat yi, ñoom war nañoo xam ne lii warul mën a nekk. Warul mën a nekk. Booy dem amoo sañ-sañ ak yelleef boo xam ne moo tax ma leen question de troisième mandat bi dafa taxawoon lu président Macky Sall bëggoon la, mais sénégalais ñoo ko ko xañ.
Bëggoon.
Ousmane Sonko moo ko ko xañ, parce que ba ñu xamee ne nag lii mënta sotti lañ ne nag na lépp yàqu, nañ xëpp ci cere ji suuf, duñ ko jariñoo waaye kenn duñ ko jariñoo. Loolu lañ nekk di doxal nii. Nga dem ba desul ay fan ngay dem ngay signer ay contrat di embaucher des milliers de personnes yoo xam ne Waa di nommer ay nit, di def ay nomination yoo xam ne inutile la, parce que loo xam ne defoo ko ci 12 ans, mënoo xaar ba ci ay dernières secondes yoo xam ne ci nga war a demee nga di ko def.
Tamit du nommé.
Yooyu dafa nekkul loo xam ne xaar nañ ko ci président Macky Sall, parce que bañ koy fal tam dañu amoon ci moom yaakaar bu baax a baax a baax a baax, mais yaakaar boobu dafa dem ba yàqeeku. Ñu ngi ko xaaroon tam mu génn par la grande porte, mais dafa dem ba génn ci fenêtre bi, parce que xaaruñ ci woon lii nga xam ne moom lay def. Mu tànnoon ay nit yoo xam ne xëy na am sénégalais amoon nañ ci ñoom yaakaar, muy Assemblée nationale nga xam ne dañ ko defoon moom bërëbu xeexukaay, ay doomi aadama war fa taxaw di xeexal ay nit, di wax àq ak yelleef sénégalais, lan moo war ak li warul ak li ñu bëgg ak lu ñu bëggul. Mais ñu dem ba def ko bërëb boo xam ne tey téesantekaay la, xeexukaay la, xasteekaay la. Jël nag pouvoir bi teg ci seen loxo, lépp lu ñu bëgg lool moo fay am. Président Macky Sall tam xëy na au dernier moment la comprendre ne lii muy def ni jëmul kër, parce que ñii mu épaulé nii di leen jàppale, ñii ñoo ko pëttaxal réew mi fi mu toll nii, ñii ñoo ko fa yóbbu.
D'accord, réew mi fi mu toll nii ñii ñoo ko fa yóbbu. Je pense que ni maman loolu am na solo bu baax a baax, mais dama lay laajaat rek ci li nga xamante ni président Bassirou Diomaye Faye defoon na ko, dem Gambie, dem Mauritanie, jóge fa dem Gambie. Naam, président bu mu sa toog ci li ngay xalaat dem ci dëkk tubaab yi, maanaam Europe foofu, mais ki nga xamante mooy président Bassirou Diomaye Faye, bu mu toogee fu mu njëkk a dem mooy ci Mauritanie, suñu dëkkandoo yi ak Ban jàngat aussi nga am ci li nga xamante ni def na ko voyage du ñàkk aussi ñu laaj la ci?
Sous région yi, waaw. Waaw, mais c'est normal, parce que sous région yi nga xam ne ñun ñoo denn Gambie, Mauritanie, Mali, Côte d'Ivoire, donc ñun ñoo séq lépp. Kon lépp lu ñuy war a mën a def rek ñun ñoo ko war a mën a defante. Bala ngaa dem ci dëkku jàmbur, mais dangaa war a lijjanti say dëkk yi nga dendal, parce que sénégalais bi mooy mauritanien, mooy guinéen, mooy malien, parce que néew na rek dëkk boo ñëw muy ku dëkk Mauritanie fekk amul yaay fii wala papaam nekkul fee. Mali kazalika, Côte d'Ivoire kazalika. Kon am na ci yoo xam ne yu bëri dañ koo bokkante ci wàllu ressource, muy ay pétrole, muy ay gaz, géej gi tam am na ci foo xam ne da ngay dem ba doo xam séparation fu mu toll. Kon am na ci yoo xam ne bu ñu demee ba mu lëbëjoo, Am fu mu toll rek war nañ dem làqarti loolu. Xool nan lañ koy lijjantee ak nuñ koy làqartee. Kon bu ñu demee foofu, foofu lañu war a njëkk a dem, mais tubaab bi nekkuñ suñu priorité. Parce que tubaab bi lépp lu ñu am ci ñun rek mooy lu ñuy jëlee ci ñun ak lu ñuy dem di leen jox nopp. Man gisuma ni ñun yor suñu gouvernement laaj na ñuy dem ci tubaab bi, parce que tubaab bi moo am soxla ci, moo am aajo ci ñun. Tey suñu richesse ñoom ñoo koy jariñoo, mais ñun mën nañu am soxla yoo xam ne fii lañ koy faje te ñoom duñ jëm ci ñoom. Lu dul ñoom seen intérêt personnel moo nekk ci ñun. Ñoom lu ñu ëpp yaakaar ci ñun moom, ñun ameewuñu yaakaar noonu ci ñoom, parce que ñoom tey tubaab buy ñëw Afrique nawuñu, nawlawuñu. Tey du ñu soxla pour sonn pour génn, mais ñun pour ñu dem bitim réew dañuy sonn dem ci ambassade yi, këyit gu ne nga lijjanti ko te tax ñu may la ko. Mais tubaab bu bëggoon ñëw Afrique tey du sonn, du def 24 heures mu ñëw. Kon am na ci loo xam ne tey bu Bassirou demee ba am taxawaay dem ci yenn pays sous région yi nga xam ne dem na ci di waxtaan ak ñoom, kon ci cadre waxtaan la ak déggoo ak xamalante loo xamante ni mi ngi fi, parce que Bassirou day doog a toog, kon il faut am na ñu bari ñu xamalante ko, am yoo xam ne ñu waxtaane ko, lépp dañ ko war a waxtaane.
D'accord maman, yaakaar naa loolu am na solo ci li nga xamante ne ni président Bassirou Diomaye Faye defoon na ko, dem fi nga xamante ne moom mooy Mauritanie ak Gambie. Pape Alé Niang tamit dañu desandi ci moom rek. Maanaam dégg nga lu mu wax. Wax na jëmale ci nga xamante ne moom mooy général Moussa Fall ak ki nga xamante ne moom mooy Bocar Yague bi nga xamante ne moom mooy yor wàllum police, Bocar Yague ak général Moussa Fall bi nga xamante ne moom mooy yor aussi ci wàllum gendarmerie. Dégg nga lu mu wax, nee na seen poste yi luñ ciy xaar wala dañ leen bëgg a bàyyi ba ñu retraité. Ban jàngat aussi nga am ci li Pape Alé ba dafa mel dafa bëgg a jël rek?
Waaw, Pape Alé tamit day xaw a waxee mer yenn saay, parce que loolu yëpp lu ñuy kii la, parce que mbir moom mënuñoo tëb lijjanti lépp. Sàmba mënu kanamam man gannaawam, mbir mi moom dañ koy topp rek. Waa raa bi moom dañ koy jubal nànk-nànk, après ñu egg ci yenn étapes yi. Mais xam naa ne loolu moom dinañ ci topp, parce que am na ci ñoo xam ne bu ñu demee ba jëm mag, am na ci yoo xam ne retraite war na ci ñoom. Tey injustice yu bëri ñu ngi koy réparer. Tey su ma déggee ñu ne capitaine Touré dañ ko delloo postam, kon def nañ li war, parce que am na ci yoo xam ne bu nekkee ci ginnaaw dëgg rek, bu yàggee dëgg féete kaw. Waaye liñ naan dëgg moom escalier la, ay li ci ginnaaw dëgg ascenseur la, day gaaw a yegg, waaye yegg bi amul njariñ. Yéex a yegg te mu jub moo gën gaaw a egg te egg ba baaxul, parce que ascenseur moom mën na dawee allure, mën naa jékki rës, mais escalier moom falaa budda booy dox fu waay jëm rek mën na la caa dab. Kon am na ci loo xam ne bu ñu demee ba toll ci rek, war nañoo am doxalin boo xam ne moo gën te gën a rafet.
Kon daal mu xaar tuuti.
Waaw, moo xam, waaw, nañu rafetal daal, nañu rafetal tuuti, def nànk-nànk, molo molo rek. Dina ma parce que day mel ni bu ñu defee loolu day niru ne dañuy venger wala ñoom ñi fi nekkoon, parce que ku nekk nag ci benn poste, obéissance ak ordre rek moo la fa bàyyi. Parce que yow di nga taxaw sax sa papa nekk fii nii taxaw def naka su noonu, ñu ne demal jàpp sa baay wala jàppal sa ndey, te yow liggéey bi ordre moo la fa bàyyi. Kon am na foo xam ne boo fa demee ba nekk fa rek, dafa am noo xam ne ndey ak baay nekkatu fa, mais kilifteef moo la fa teg, mooy dafa am ku la jiitu, hiérarchie la. Kon am na coom bu ñu fa nekkee, ay kàddu la ñuy xaar, ay kàddu la ñuy jibal pour exécuter, donte nag li leen fi teg ay kàddu la.
Donc li leen fi teg ay kàddu la, comme ni ma ko waxee, kooku mooy maman Aïssatou.